Njëkk bu ma la doon wax AVC, ba ma doon leeral AVC, AVC mooy lan?
Voilà, jërëjëfati sëñ Faye, laaj bu am solo nga laaj. Wante avant tout rek damay njëkk di gàcce ngaalaamaal association de soutien des patients et familles victimes d'AVC, ñu koy wax ASP AVC. Nga xam ni seen jëwriñ muy président bi, ñoo ngi ko gën a xam ci docteur Mbagnick. Docteur Mbagnick donc mu jiite ko, def ci liggéey bu am solo ak équipe am yépp. Donc ñu leen di Mbagnick Bakhoum, donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax am na activité yu yaatu yoo xam ni doxal nañ ko ci. Démb rek ñoo ngi woon ba Diourbel, nga xam ni moo couvrir Touba, ñu def fa activité yu am solo. AVC nag, boo xoolee ñetti baat la. AVC, accident vasculaire cérébral. Boo nee accident mooy loo xamante ni mbetteel la.
Mbetteel la.
Day bette. Nga ne vasculaire, loo xam ni moo ngi xewee ci deret.
Ci deret.
Siddiit yi.
Siddiit yi.
Ci siddiit yi lay amee, deret ji. Nga ne cérébral, siddiit yi ci bopp bi, maanaam cerveau bi. Léegi nag AVC boobu daf ci am ñaar ñu gën ko ci ràññee. Mu am bu ñuy wax AVC ischémique ak AVC hémorragique. Bu ñu nee AVC ischémique, mooy AVC bi nga xamante ni nii maanaam siddiitu bopp bi, yuur bi day am foo xam ni dafay fatt, day fatt, deret ji du jàll. Bu ñu nee AVC hémorragique, mooy bi nga xam ni siddiit bi dafay fàcc. Kon ñaari xeetu AVC yooyu donc moom la ñu gën a seetlu. Wante it am na beneen xeetu AVC boo xamante ni mën nañ ko ci dolli, ñu koy wax AIT, accident ischémique transitoire. AIT, accident ischémique transitoire. Loolu nag day faral di dal ñenn ñi, muy xeetu AVC boo xam ni day passagère, maanaam da ngay jékki-jékki rek mu jàpp la, mais du yàgg dara mu bàyyiwaat. Loolu sax bokk na ci li waral ñenn ñi nga dégg ñu naan diw de daa defoon AVC, mais dañ koo fóonal fuddan rek mu wér. Wala diw daa defoon AVC, daa am luñ ko jox rek mu wér. Yaa ngi gis bu baax. Wala ñu ne diw dafa jékki-jékki woon cër yi bañ, mais bi ñu ko yóbboo ci maam yi, maanaam xàmb yi, après dafa ñëwaat. Donc dafay doon loo xam ne day daje ba nga xam ne yow da nga koy xaw a gëm, yaakaar ni loolu moo ko def, fekk dafa doonoon accident ischémique transitoire boo xam ni dafa jaar jàll. Te ñooñu nag dañ leen di ñaax, ndax lu ci ëpp ci ñoom dañu war a dem. Ñoom ñëpp dañu war a dem urgence, dem faju ji, parce que bu ñu ko defut day ñëwaat. Kon loolu aussi donc ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon ñaari xeetu AVC yooyu la ñu xam, ak beneen bi nga xamante ni dolli naa ko ci, muy ñetteel bi nga xamante ni mooy bi nga xam ni c'est transitoire.
Transitoire. Vraiment foog naa ne lim.